Dafa tolloog rek nag nit ñi daf ci am ñoo xam ne ku leen di déglu doo ànd ak ña nga war a àndal. Waaw, ni mu amee ñu baax noonu la amee ñu doy waar. Waaw, te Serigne Cheikh dama mës a dégg mu wax baat bu doy waar. Yéen ak ñun ñëpp il faut ñu tenir compte ci waxam boobu. Dafa wax ni Sénégal ñeenti catégorie nit ñoo fi nekk. Mu ni benn catégorie bi bëgg nañu diine ji, bëgg nañu politique bi. Mu ni ñaareelu catégorie bi bëgg nañu diine ji, bañ nañu politique bi. Mu ni ñetteelu catégorie bi bëgg nañu politique bi, bañ nañu diine ji. Mu ni ñeenteelu catégorie bi nag bañ nañu politique bi, bañ nañu diine ji. Mu ni ñeenti catégorie yi ku leen xàmmewul ci Sénégal doo def lu sotti. Il faut que kenn ku ne nga seet noo koy gérer. Te li mu waxoon ni le problème d'un responsable sénégalais reste un problème d'entourage, car il y a des informateurs, mais aussi il y a des menteurs. Am na ñoo xam ne bu ñu demee ci kilifa duñ ko wax dëgg, la ñu ko bëgg a wax rek lañ koy wax. Waaw, ak ñoo xam ni ñoom kenn jaralu leen fen, bu ñu toogee kilifa la ñu gëm rek lañ koy wax. Waaw, mu mel ni nag man Yàlla moo ma binde ni ma binde. Serigne Cheikh Ahmed Tijani rek laa gëm, moom rek laa sopp, moom rek laa fonk. Suma bakkan bii na mu waxe woon bosam ni bu ñu naree sacrifier Moustapha ma joxe sama bakkan bii, moom mu wax ko lu mu ko jaral lool la ma jaral. Waaw, mais mësuma nangu ci àdduna kenn di ko utiliser pour di ko wàcc ci dimension bi mu toll. Jamais. Waaw, la ma ca waroon nag def naa ko, et puis c'est tout. Waaw, ba tax na kon nag